Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu ku si nekk si turam ak santam. Waaw, di leen siyaar bu wér, di leen wax ni gis-gis bu bees jóg na tey, àndoon ak DJ Nema du ndaw ak Maxime, waaw, ak ñi ñu bàyyi Dagana ñëpp. Waaw, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen bëggee. Waaw, gis-gis bu bees li ko waral mooy tolluwaayu Dagana, ndax bu ñu demee ba ni gis-gis bu bees rek, ñu war a xam ni kat y a quelque chose. Gis-gis bu bees li mu mën a wax bari na, ndax tey bu ñu xoolee Dagana ak ni mu bindoo moo waral gis-gis bu bees bi. Gis-gis bu bees bi li ko tax a jóg mooy soppi. Soppi bi du lenn lu dul ñàkkum xëy gi ci Dagana ak Sokaas bi ñu Macky Sall yàgg naxee te tijjiwul, mbay mi doxul, defuñu ci Dagana dara, maire bi fa nekkit 26 ans de pouvoir. Loolu moo yëkkati gis-gis bu bees. Gis-gis bu bees nag, politicien mënu ko yëngal, ndax waxu politique rek nañu yàgg di wax, te dañoo soxla jëf. Jëf nañu soxla. Jëf gi mooy lan? Ndaw ñi am xëy, Sokaas bu ubbi. Su yooyu amul, jarul sax nit di fa ñëw di fa wax waxu politique. Loolu moo yëkkati gis-gis bu bees. Waaw, li mu doon def bari na, ndax tey ñoo ngi toll ci nawet, te première taw rek su ko tawee nii actuellement Dagana day inondé. Mor Sarr boobu ngay wax nii moo assainir Richard Toll bàyyi Dagana. Waaye Dagana tey, ñun ndaw Dagana nii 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 jóg def gis-gis bu bees, li ko yëkkati bari na. Ñàkkum xëy gii ma lay wax nii, Sokaas bi war a ubbi, Dagana amul assainissement, Dagana yaa rien. Waaw, loolu njuumte la ci président mu taxaw tey di ñu forcer maire muy Omar Sarr, 26 ans de pouvoir. Tey boo duggee Dagana, dafa war a boo xoolee Dagana tey, mën naa ne da ngay xeeb sax maire bi ak mairie bi noonu mu mel tey. Département yi, département de Dagana ak village yooyu wër Dagana ñoo yem, amul différence, ndax amul lenn lu am Dagana te amul ci village boobu, amul lu am ci village boobu te amul Dagana. Waaw, kon dama leen di yemale, ndax Dagana bu nee département la tey, ñun dañ koy bañ, du ñuy wax village la. Boo demee ba ci mairie bi rek nga xool, di nga xam ne Dagana village la ba léegi ak 26 ans de pouvoir yooyu. 26 ans de pouvoir, loo ci deful woon mënutoo ko defaat. As tuut gi fa jotoon am nii, ma Mouhamadou Makhtar Cissé moo ko fa jot a yëngal. Waaw, ndax ñun tey buñ toogee di wax, kenn duñu laaj lu tax ngay wax, ndax xam nañu fa nañu jógee barki Demba Ndiaye. Waaw, jëmm ji war a ñëw, kooku damay jaar ci turam sax. Actuellement bu nee Cheikh Cissé mi ngi ñëw, bul jàpp ni Cheikh moo yóbbu boppam. Jeunesse su Dagana ñoo ko jël si andi ko ngir soppi maire bi, ndax 26 ans loo fa deful dootoo ko fa defaat. Su Cheikh ñëwul woon, nu jëlee Bougane Gueye Dany jox ko mairie bi, moo nu gënal. Aziz Diaw, Aziz Diaw dama koy wax directement ne ko attanul Dagana, ndax Cheikh bu taxawee Aziz Diaw taxaw, wax dëgg fa Yàlla Dagana, waaye xam nañu kan mooy Cheikh Cissé, xam nañu kan mooy Aziz Diaw. Samp sa ndënd, ndaw ñi sampal la ndënd moo ko gën. Waa Cheikh, keroog bi ñu déggee muy wax waxu Sokaas bi, keroog nañ taxaw pour sampal ko ndënd, ndax 26 ans de pouvoir yi, usine bi mi ngi tëj en 2011 jusqu'à présent. Tey kenn mënul développer Dagana, développer Waalo te tuddoo mbay mi. Lan nu wax, lan nanu def ci mbay mi? Moto pompe yi fa jot a dugg, panneau solaire yi, Mouhamadou Makhtar Cissé la. Te foofu sax président daf fa def erreur. Erreur bi mu def mooy wàccee bi mu wàccee Mouhamadou Makhtar Cissé, ndax bu mu fàtte ni si erreur la. Xamul tax en 2016 bi mu soxlaa Waalo, Makhtar dafa jël Waalo teg ci loxo président de la République. Kon tey président de la République, man am naa yaakaar ni bu jëmee Dagana war na fa mën beneen wax, beneen wax, war na rus di fa tudd sax ay waxu Sokaas, ndax Boun Abdallah rek bi mu fay mujj a jóge moom moo ko yónni, te waxoon na waxu Sokaas bi, jusqu'à présent tijjiwul. Président Macky Sall taxaw ci buntu Sokaas ni su ngeen ma falee ma tëjji Sokaas bi. En 2016 Makhtar Cissé jox ko Dagana, jusqu'à présent waxul ci Sokaas bi dara lu mën a wax. Du mbay mi, du jeunesse bi, ñàkkum xëy gi ci dëkk bi. Duñ doon wax xale yi amuñu diplôme, mais actuellement nii tey jeunesse su Dagana ñëpp am diplôme, mais ñëpp ay taxawaalu. Lu nu metti la nag ba tax, sauf Oumar Sarr. Waaw, ci kàttanu Yàlla ndaw ñi ñoo taxaw pour génnee ko mairie bi, ndax yaakaar naa bu nee politique ndaw moo koy def. Kon su ndaw ñi taxawee pour génnee ko mairie bi rek, parce que tey ndaw ñi bu ñu màggee xool dëkk bi, gisuñu lenn lu leen fa tegal, lu leen fa bàyyil ngir bu ñu ñëwee mën si teg loxo kat. Loolu kat mënoo ko wax Dagana. Képp ku nga xam ne rek mën nga ma wax ni ah, lii lañu Oumar Sarr tegal fii kat, bu ñu ñëwee war nañu si mën teg loxo. Waaw, si kàttanu Yàlla élection locale yi ñu jëm da teg nañ suñu ay stratégie yoo xam ni Dinañu waxtaan ak ndaw ñi. Mën naa ni waxtaan nañu ak ndaw ñi ba pare sax. Pour l'instant ñu ngi groupe WhatsApp ba nga xam ni am na 600 et quelques personnes yoo xam ne ñu ngi taxaw pour génnee Oumar Sarr mairie bi si kàttanu suñu borom, muy gis-gis bu bees. Waaw, boo gisee mën la su ma nee laa ndaw ñi ñoo taxaw pour génnee ko Waalo rek, pour génnee ko mairie bi si boppam, loolu am naa yaakaar ni tey bu ñu demee Dagana, ñu xool Dagana ak ni mu mel ak 26 ans de pouvoir, du benn ndaw buy votel Oumar Sarr si kàttanu Yàlla. Loolu il faut président Macky Sall xam loolu. Si kàttanu Yàlla amul ndaw buy votel Oumar Sarr, parce que tey tegalul ndaw ñi dara loo xam ne mën nañ si teg loxo. Waaw, bu dul bu Cheikh Cissé yéexoon ñëw, nee naa la nu jël dëkk bi jox ko Bougane Gueye Dany. Waaw, ndax Cheikh maanaam bu ñu xoolee parcours am ak njàmbaarteem, dañ koy jël yéene ko mairie bi, parce que tey jumaa ju mag jooju nga xam ne Oumar Sarr bu demee Dagana amul fenn fu muy jullee fu dul foofu, Cheikh Cissé moo ko rattrapé waat, defaraat dëkk bi. Cheikh moo defaraat jumaa ji. 26 ans de pouvoir defaraatul jumaa ji. Waaw, am naa yaakaar ni li gën a yëkkati gis-gis bu bees loolu la, parce que tey munoo du côté social sax moo tax ñuy wax, ndax ñoom yàgg nañu def social si lu dul politique. Kon du social moom mooy tax nu jël mairie bi wala dara, mais tey bokk na si liy tax ñu jël mairie bi mooy jëf ngir ndaw ñi. Waaw, ndaw ñi faaw nu jëf, ndaw ñi gis ci seen bopp. Suñ si mënul gis seen bopp, vote sanction sax mën na am Dagana. Te ma lay wax benn mbir tamit, fal Oumar Sarr ministre wala dara taxul mu bañ mu continuer toog ci mairie bi. Waaw, Dagana jeunesse bi dañu soxla xëy, SOCAS bi dafa war a ubbi. Su yooyu amul kat, na président xam ni vote sanction sax mën na am, bañ mën nañ sax lem suñu loxo bañ a voté ji.
Waaw, bon, asalaamaaleykum, maa ngi li nuyu ñëpp aussi tamit, di wax ni man la Doudou Ndaw Guèye, di nuyu toute la population Waalo, di nuyu aussi tamit Dagana, ma ville natale. Waaw, di nuyu aussi tamit mon cher frère bi ma àndal muy DJ Nema ak sama frère, sama rakk yi fi nekk. Di nuyu aussi tamit Serigne Sala, maa lay nuyu, le jeune rapporteur, membre aussi tamit du CTC Diaspora. Waaw, comme ni mon frère waxee rek, je pense que l'heure du changement a sonné. Tey man bu may wax Dagana tey, ku ne xam ne Oumar Sarr moo fa nekkoon depuis 96. Te Oumar Sarr bu muy ñëw Dagana, ñoom ñoo ko jël dëkk bi jox ko ko, boobu amul woon dara. Kon tey dama jàpp ni Dagana, Oumar Sarr moom moo war delloo Dagana njukkal. Si biir loolu, 22 ans de pouvoir mu nekk fa ànd ak Ablaye Wade, gis nañu pouvoir yi nga xamante ne amoon na ko. Tey amul dara la nga xamante ni def na ko au niveau de Dagana. Oumar Sarr yoroon na assainissement hydraulique, yoroon na 27 directions yoo xamante ni tey yoroon na ko di ko gérer. Dagana tey boo fa demee, bu tawee da ngay dafay taa. Tey mairie bi mu nekk bi sax, tey bu tawee sax du fa dugg. Jël assainissement yóbbu ko Richard Toll xumma. Kon loolu sooy honto. Gis nañu aussi tamit le problème des paysans aussi tamit, paysans yi ñu ngi am ay jafe-jafe. Tey banques yi daw noonu, nangootuñu financer paysans yi, nangootuñu financer paysans yi. Xam nga tool yi aussi tamit am na ay jafe-jafe yoo xam te ne tey Oumar Sarr mënoon na ko saafara aussi tamit. Ndaw ñi aussi tamit du am ay problème yi nga xamante ni tey Oumar Sarr mënoon na jàppale ndaw ñi tey. Mais tey ji tey Dagana souffre, tey Dagana tey foo laal day metti, amul dara la nga xamante ni tey moo fa dox, te lenn waral ko lu dul Oumar Sarr moo ko waral. Maintenant Dagana a porté son choix. Choix bu ñu porté mooy Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Demande Dagana tey, jeunesse bi tey ñoo porté combat bi ngir fas yéene jël dëkk bi jox ko Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, ndax ay réalisation yoo xamante ni def na ko au niveau de Dagana, plus particulièrement à la grande mosquée bi nga xamante ni tey nekk na fi depuis 74 ba léegi. Tey Oumar Sarr tey mënoon na ko defar, tey defaru ko. Mais Cheikh Ahmed Tidiane Cissé tey moom moo ñëw porté son choix, jël jumaa ji defar ko, jël ko en charge, def si ay centaines de quelques millions. Si wàllu social mi ngi dimbale waa dëkk ba. Tey ñu mu dimbale tey, bu ñu toogoon fi di ko lim fii ba suba du jeex. Si wàllu santé bi aussi tamit mi ngi dimbale waa dëkk ba. Jël temps yi jamono yee paas, jël na ay ndaw ñu bëri yi nga xam te jël leen dugal leen UCG bu directeur Mass Thiam. Tey ñu ngi si nuyu au passage Mass Thiam. Waaw, di wax ni aussi tamit jeunesse bi aussi tamit ñoo engagé wu. Suñu leader nag Cheikh Ahmed Tidiane Cissé mi ngi Dagana tey. Dagana tey foo sànni baat mu takk ngir préparer arrivée président de la République, ànd ak seen doomu ndeyam Mamadou Makhtar Cissé, ñu fas yéene taxaw pour jëlee Oumar Sarr dëkk bi. Waaw, mooy li mu la wax, mooy tey demal la Mamadou Makhtar Cissé dafay soutenir Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, ndax ñoom ñaar seen diggante ñoom ñaar yàgg na. Législative, présidentielle, ñoom ñoo àndoon. Boobu sëriñ, man je pense que pour man du débat sax, parce que candidature Aziz Diaw, je me suis dit que du nekk la nga xam te ne sax du nga koy valider, parce que Aziz Diaw ndaw la ba nga xam te du ko yónni woon rek, Mamadou Makhtar Cissé moo ko yónni woon. Te yaakaar naa ne tey bu taxawee ni day poser candidat, dafay foye xelam, ndax Dagana duñ ko jox dëkk bi, ndax Dagana dafa am nu mu tëddee. Dagana ñun ñoo porte seen choix ngir jël mairie bi jox ko Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Makhtar Cissé avec tous ses militants yoo xam te ni tey ñoo ngi ànd ak moom, fas yéene nu ñëw jàppale Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ngir jël mairie bi jox ko, ndax Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, il est le seul candidat idéal. Waaw sëriñ, mooy comme li ma la wax rek, man Cheikh Ahmed Tidiane Cissé dafa di nit koo xamante ni aussi tamit je pense que lépp lu mu wax daf koy def, parce que keroog bu mu toogee à notre rencontre à Mbour, taxaw avec la CTC diaspora, taxaw ni man nem à Dagana, wax naka pare pour jënd usine bi. Usine bi dara taxul mu koy jënd lu dul jàppale si ay doomaanu Dagana moo tax mu koy jënd. Te gëm naa ne tey bu tubaab bi nangoon tey usine bi tey Cheikh Ahmed Tidiane Cissé moo koy moom, mais mi ngi siy dox ay démarches, te am nañu yaakaar balaa élection yi si kàttanu Yàlla usine bi dina ubbi. Nem bu dul usine bi sax, Cheikh Ahmed Tidiane Cissé pare na aussi tamit accompagner la jeunesse aussi tamit si wàllu financement aussi tamit, si wàllu financement des jeunes aussi tamit, si étudiants yi nga xamante ni tey ñu seen jàng aussi tamit fas yéene leen accompagner aussi tamit. Xam kon tey Cheikh Ahmed Tidiane Cissé lu yéene bu mu am Dagana aussi tamit ak nësër ak lu mu nësër au niveau de Dagana bare na. Tey pare na pour jàppale ay mbokkam. Candidature am demande sociale la, dafa ñëw pour jàppale ay mbokkam, te am nañu yaakaar ne bu jëlee mairie bi, incha Allah, si kàttanu Yàlla dina ko yóbbu fa nga xamante ni Dagana aussi tamit daan ci seen bopp.
Salaamaaleykum. Man moom li may yokk daanaka du bëri, parce que li ma waroon wax ñoom wax nañ ko. Juste que damay wax ni yal nañ Yàlla yóbbu ci élection yi ak jàmm, candidat bu ñu choisir Yàlla nommé ko ak jàmm, te yéene bu ñu am candidat du changement lañ choisir tamit. Ah tamit, parce que nit mënoo ñëw jàng ba pare am say diplôme nekk di taxawaalu, xam nga loolu neex ku leen ni am ma jox ma projet ma financé la, kooku noonu da nga koy jar na jàppale, n'est-ce pas? Ñun ñëpp suñu rêve mooy jàng ëllëg tekki, dimbali suñu bopp, dimbali suñuy waa quoi. Mais maa ngi jox gars yi, merci beaucoup.
Waaw, li may wax sunu maam, sunu maam la sax, du sunu nijaay, sunu maam la, ndax yaakaar naa 96 boobu ñun ay xale nañu ba léegi nii. Waaw, gisuñu lenn loo xam ne rek mën nañ si teg loxo ñu ne ah lii de teg na ko fii pour jeunesse bi. Te man su may wax jeunesse bee ma yëkkati. Waaw, mënoon nañ croiser les bras, ndax ñun Mouhamadou Makhtar Cissé defar nañu ba noppi. Waaw, tey dootul dañuy wax pour nit defar nu, kenn dootuñu defar, defar nañu ba pare. Waaye li ñu intéressé mooy sunu maam, li ñu koy wax rek mooy maanaam mu gore te xam ni kat dëkk boo fa defee 26 ans dara doxul, da nga koy jox xale yi ñu doxal ko. Loolu rek laay wax sama maam. Bu dee sama doomu ndey Maxime, étudiant la, du ma ko wax étudiants yi li ñuy dundee tey. Étudiants yi du dog leen di jox kër rek loger leen après fàtte leen. Non, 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 étudiants yi tey am na si ñuy dem di raxas ay ndab, am na si ñuy dem di def ay gardiennage. Yooyu yëpp ñàkk gestu étudiants yi bokk na si li waral loolu. Ñun nag dañ nekk si benn niveau boo xam ni kenn duñu wax li xew. Dañuy dajeek xale yi, dañuy waxtaan ak tutànk yi, dañuy dem si ñoom, dañuy gisante ak ñoom. Seen mbébét mooy nga dugg kër étudiants yi, indi ay xëy jox leen ko. Loolu kat sagu Dagana la, loolu bokk na si liy tax jeunesse bi développé. Beneen bi si côté paysans yi dem si insister. Tey paysans yi dama koy lonk Omar Sarr muy benn, dinaa ko lonk président Macky Sall mi taxawoon ni ah bu ngeen ma falee kat dinaa développé mbay mi biir Dagana. Nanu wax nag lan la développé si mbay mi biir Dagana bu weesoo panneau solaire yi fa Mouhamadou Makhtar Cissé defoon ak moto pompe yi mu jëndaloon baykat yi. Bu weesoo loolu mun na fa wax lenn loo xam ni kat président Macky Sall kat diggoon nañu ko te def na ko, amul. Kon yaakaar naa su demee Dagana kat dafa waroon yóbbu leen am téye leen, mais pas di leen diggaat. Na gore ba bu mu leen diggaat, parce que dige yi dafa doy. 2012 ba tey mu ñuy dig, ñun soxlawuñu yooyu. Te du ñu tànnal maire tamit, du ñu tànnal maire. Maire jeunesse bee koy tànnal seen bopp, te jeunesse bi ñoo fekk Cheikh Ahmed Tidiane Cissé fii si biir Dakar ni ko ah Cheikh yow de boo jógul du baax, ndax boo jógul kat dinañ jël dëkk bi jox ko étranger yi, ndax doomaanu dëkk bee ko yor 26 ans doxul. Waaw, loolu lu ñuy ñaawlu la. Waaw, lu ñuy ñaawlu la di wax président tamit retour de Mouhamadou Makhtar Cissé, ñun dañ ko soxla biir Dagana.
Parce que tey daf ko nekk si daf ko fekk si bonne voie, mu dog yoonam. Dog yoon boobu mooy lan? Tey en 2016, bu mu fàtte ni Makhtar Cissé moo dóor Omar Sarr biir Waalo, waxuma sax Dagana, Waalo partout, Richard Toll, Dagana, gars yi partout, Mouhamadou Makhtar Cissé dafa dóor Omar Sarr. Kon li mu war a def mooy delloo naar bi xoromam. Nit kat da ngay gore, li bokkul ci ngor mooy war. Loolu ñun dañ koy ñaawlu, te loolu mën na indi vote sanction. Bu nu yaakaar ni Cheikh Cissé dañ koy jëli indi ko rek jox ko mairie bi noonu, déedéet, dafa bokk ci lii tax mu jël mairie bi. Moom président Macky Sall, nee naa la bu deful retour de Mouhamadou Makhtar Cissé, teg Cheikh Cissé ci mairie bi, ñun dinañu dem vote sanction, duñu voté ji sax bu ñu neexee. Waaw, parce que dañu soxla changement. Di rafetlu teewaay bi rek, di leen wax ni seen kër gi kat yan na ko Yàlla yëkkati ci kaw ba ñu dégg àdduna wërngal képp. Waaw, yow Serigne, ñu lay wax ni di demander Cheikh, waaw, mu jóg ci say mbir nu mu gën a gaawee. Waaw, di demander Cheikh mu jóg ci du ndaw mii nu mu gën a gaawee, di demander Cheikh mu jóg ci ñoom Maxime ñii nu mu gën a gaawee. Ndax tey su bëggee mairie bi, jeunesse bekk mën a jox, na jël jeunesse bi mu jox leen li ñu bëgg. Waaw, na jàppale ñëpp, te mu xam ni kat am na ñu ne ci gannaawam ñi nga xam ni kat ñoo nekkoon 2012 ba tey nii ak jeunesse bi foofu, jeunesse bi nawloowul leen. Na soppi doxalin bi, jeunesse bi mën a gis seen bopp. Ndax sans soppi doxalin bi, loolu jeunesse bi mën nu ci gis seen bopp. Waaw, du ñu nekkoon ci gannaaw Makhtar Cissé ñooy ñëw nekkaat ci gannaawam, déedéet. Gars yi du ñu soxla changement. Changement mooy lan? COJER bu Dagana, ñi ko yoroon topp seen ginnaaw, toppaat ci gannaaw Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, ñooñu nan nu wax lan nu liggéeyal jeunesse su Dagana. COJER bu Dagana, ñu xamal président Macky Sall ni ko COJER bu Dagana ak jeunesse boobu muy woo ay réunion fii Dakar, ñu koy wuy si, di ko wax, di ko tàccu, naan ko yow la, yow la, mburu ak soow la, du dëgg. Dagana taxawee wuñu foofu. Fi ñu taxawee mooy xëy sokaas bi, financement yi ñëw. Ñun loolu nañu wax ak mbay mi. Yooyu su ko mënta def, jarul muy dem Dagana sax nan dafay campagne ak wala ñoom dinañ ko booleeg Omar Sarr génnee ko dëkk bi.